Ñoo ngi fii ci Sant Yàlla Couture, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd As Diom, maa ngi dëkk Juwaalo. Su fii laa juddoo, sama papa fii la dëkk, sama yaay fii la dëkk. Maa ngi dëkk kër gi ñu naan Njoomeen, bokk ci famille bi ñu naan Njoomeen. Ki ko xamul Juwaalo daanaka dégg nga ko. Waaye marché bu ndaw laay liggéey, sama place nag marché la nekk, damay ñaw, waaw.
Sëñ bi, nan ngay dundee wàccaayu tabaski bi instant bi?
Tabaski bi, waaw, neex na nag moom, ndax yaakaar naa loo opté rek ba nekk ci rek, bu ñëwee war nga cee mën a def sa jom. Tabaski nag neex na, clients yi bari nañ lool, waaye yow tamit yaay fexe rek lépp loo xam ne moom nga waxante clients yi rek nga koy def.
Lan moo nekk tendance instant bi ci marché bi? Lan la gars yi di gën a ñawlu?
Fii nii lu ci ëpp lu ñuy ñawlu mbasin riche jasineer, waaw.
Yan genre modèle ngeen di gën a ñaw?
Fii lu ci ëpp taille basse la ñuy ñaw ak robe, mais ren nag moom grand boubou bi nag xaw na jël place am bu baax ci marché bi. Grand boubou moom xew na lool, surtout grand boubou daamine yi jël na place am lool ci marché bi, xew na trop sax grand boubou yi, waaw.
Instant yi, yan difficulté ngeen di dund ak clients yi par rapport ak offre bi, ni ñaw yi di ñëwee et tout ça?
Xanaa lenn comme tey nga ne ko tey bu subaa nga jël sa ñaw heure nangam, su ñëwee fekk ñaw bi parewul, bu ñëwee day aalu wax la lu ne, duñ comprendre, xam ne yow da ngay sonn, nit dong nga, duñ comprendre itam xam ne yow tamit li nga bëgg, bëgg nga li nga leen wax mu am, mais mënul nekk ndax courant bi day coupé, teg ci yow nit dong nga. Yenn saa yi da ngay ñëw ba kii gëmantu dikkal la, nga dem ñibbi bàyyi fi liggéey bi, affaire yooyu.
Noo leen di gérer?
Gérer ku ci mel ni man de wax dëgg fa Yàlla moom sama client yi moom damay négocier ak ñoom, waxtaan ba génn ci. Tey boo amee 10 ñaw, naa fexe ba bu yëpp mënta pare, naa fexe ba huit yëpp pare. Yombul nag, waaye naa ko jéem moom ba huit yëpp pare, ndax fii yaakaar naa nit moom bu dee sa client la tey ba mu jox la 10 ñaw, boo ko ñawalee huit yi ak lu mu mën a mer du wax dara, ndax dina xam ne jàmbaar nga, ndax ñëpp a bëgg.
Moment bi ñu toll, tabaski ren bi ak bu daaw, ban moo gën a dox ak lan mooy seen différence?
Tabaski ren bi moo dàq fuuf bu daaw bi. Daaw corona amoon na, liggéey bi doxoon na nag benn côté bi, mais benn côté bi doxul, ndax nit ñi bëri seen liggéey dafa taxaw. Waaw, te nit ki moom loo mënul doo ko def, doo jéngu loo xam ne mënoo ko. Ren nag corona amul, dara amul, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax liggéey bi ñu ngi liggéey wel wel, ndax yàgg nañoo événement, yàgg nañ ne ci événement bi lu yàgg lool. Waaw, daanaka booy xool weer wi dox na lu bari. En tout cas daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax moom.
Yow, ñan ñoo gën a nekk sa clientèle, góor ñi wala jigéen ñi?
Non, man As Diom moom li ci ëpp client jigéen, li ci ëpp samay client ñëpp ci ay jigéen lañ. Waaw, góor ñi moom xanaa leen sama xarit, yenn xarit yi ak sama client yi jigéen ñi may ñawal seen jëkkër, mais ñaw li ci ëpp li may ñaw, ñaw jigéen la moo ëpp fuuf ci li may ñaw.
Sa clientèle bi lay seetaan, lan nga leen di wax suñ la bëggee jot ak yow, say contact?
Ñëw marché bu ndaw, bu ñëwee marché bu ndaw, foo laajte place As Diom, benn la ci marché bi. Numéro téléphone bi benn la, 78 230 24 22. Mu ngi fépp ndangaan. Maa ngi gërëm ñëpp nag. Waaw, As man moom li may wax rek, Yàlla moom rek laa leen di bàyyi client yëpp, waaw.
Ñoo ngi ci atelier bu ñuy wax Guy Mbind Couture. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la atelier Guy Mbind, fii la at place bërëbu Guy Mbind Couture. Ñu gën maa xam ci Petit Dieng, ñu koy woowee Pape Dieng, marché bu ndaw, Joal Fadiouth.
Petit Dieng, nooy dundee wàccaayu tabaski bi moment bi?
Ah, waajtaayu tabaski moom, ñu ku ne xam ne ci téer gu instant bi moom metti na, ndax ñaw yi yu bari pareegut, am na ci yoo xamante si ni mi ngi ci suñ kanam, nekk ci di rey ci suñu bopp, mais lépp nag lu suñu itte yëpp mooy fexe ñaw yi pare. Ci loolu la ñuy dox fi ne instant bi, moo tax fi ne taluñu nelaw, taluñu def dara lu dul maam vee ci loolu rek, ñaan Yàlla mu may ñu mu pare ci.
Lan moo nekk tendance ci tabaski ren bi?
Tendance tabaski ren bi nag moom jasneer la ak noblesse bi, ay mbaseris, parce que am na ci ñoo xamante ñu ci bari mënuñoo, seen doole tollul fenn fi te bëgg nañoo sañse. Comme mbaseris bi day am man tax ñoom ñu mën ci am ci sañse yi, ndax yooyu am na prix kiiw taxu koo metti. Am na ci ñoo xam it jasneer original lan bëgg, am na ci ñoo xam noblesse it bi lan bëgg, waaye loolu lépp it ñoom ñu kenn ku ne fexe nga ba yaa ngi am loo am pour yóbbu ko ci sa tailleur mu ñawal la. Instant bii nag moom tailleur yi moom fi ne ni sonn nan, xat nan, metti na trop moom, seen metti na. Waaw, ñi sant Yàlla baax a baax nag, waaw.
Lan ngeen di gën a liggéey instant bi, lu ngeen di gën a ñaw par rapport ak modèle yi?
Li ni ñëw fi ne nii taille basse ci la bokk, Comme taille basse bi nga ma fekkoon di ma di ko ñëw, muy taille basse balani ye, souvent ay bijoutier lay doon, mu ñu monté ko manche ak ay robe jasner, ay tissu moom par tuuti tuuti ak dawal fi ne dawal it xew na, grand boubou yi tampo yi xew na, ñu ngi koy ñëw it, moom it am bari na ci luñ koy ñaw. Mais lu ci ëpp doole moom, lu ci ëpp doole surtout fii ci place bërëb Guy Mbind Couture, maam taille basse ak grand boubou bi ñoo ëpp luñ ko fiy ñaw, waaw.
Yan difficulté ngeen di jot jànkonteel instant yi ak clientèle bi?
Difficulté yi ñu jànkonteel client yi mooy instant bi ñu toll nii, am na ci ñoo xam boo leen nee baale naa du la comprendre, dañ lay di la baab di la baab ba nga jël ko. Mais boo ko jëlee ci bu ndemee ba ca dernier moment ba des lu dul yow ma récupéré, bu fekku mu pare mën na noo di wax lu ne saaga sax mën nga cee dégg. Ci instant bi liggéey bi bëgg naa cee doxee noo xamante si ma ku bu nee suba la tabaski wala képp ku ma jox rendez-vous, soo ñëwee di nga fekk mu pare. Ci moo tax ma ci veer di ba boole kook di baare ak di góorgóorlu pour fexe liggéey bi pare.
Nan ngay gérer clientèle bu difficile boobu noonu?
Nu ma koy gérer, xanaa waxtaan ak moom, parce que ñun moom loolu yàgg na ci loolu moom, waxtaan ak client moom nit. Man li may wax rek à chaque fois, maanaam tailleur dafa war a nekk nit boo xamante dafa war a ouvert, parce que am na ci ñoo xam dañuy ñëw pour yàq, am na ci ñoo xam dañuy ñëw pour defar, am na ci ñoo xam ñëw dañuy ñëw pour seet si xool ba xam kii noonu la lan la mane, am na ci ñoo xam dañuy ñëw dégg sa tur pour xool ba xam kii li nekk li ñu ko tur ñu koy cooyee ndax mi ngi ci moom. Loolu lan moo tax ñu ci ñëw. Mais yooyu yëpp nag boo ñëwee dinaa la tatagal, dinaa la dalal, dinaa waxtaan ak bu jaree fecc sax ñu mbag mbala far fecc kafree mu jeex, parce que fii moom no stress la. Bañ nañ ko ñun amuñu lu ñuy maanaam ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la. Leen daal ko fi dikk den la bégal, ñawal la lu rafet, boo génnee waaw nga xam ne sañse foo nga xam ne ñawal nan la.
Macha Allah. Yow ban genre clientèle nga gën a am, góor ñi ngay gën a jëflanteel wala jigéen ñi?
Waaw, man damay jëflante góor ñi, jigéen ñi, mais jigéen ñi la ëpp lu may jëflanteel, ndax man bari na ci ñu bari sax dañuy jàpp ne man mun ma ñëw góor, mais man naa ko, dama koy ñëw, parce que métier mi ñun lépp lañ jàng. Man damay def broderie, damay def simple, damay dew ñëw góor.
Sa clientèle bi fan lañ la mën a contacter buñ bëggee ñëw ci atelier Guy Mbind, nu ñuy def ba?
Sama numéro téléphone 77 314 98 47. Dañ ci daan defar ko sax di ko def genre pipe, di ko di def ay mbuus, ay sachet pour def ci suñu adresse Guy Mbind Couture ak numéro téléphone yi. Dafa aseegul nag, def nañ ko ay commande, mais instant bi comme instant bi nii ci numéro téléphone yi leen mën a joxe. Tur yi nag am na ci ñoo xam ne moom ci dëkk bi boo leen tuddee xam nañ diw. Des fois ay boole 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 yooyu ñooy ñëw, wala nga dugg ci biir marché bi koo ne petit atelier Guy Mbind ko Petit Dieng Guy Mbind Couture, ñu wan la bërëb bi.
Am nga modèle boo ñu mën a présenté?
Modèle bu ma leen mën a présenté, waaw, am na fi ay modèle, am na fi ay modèle. Waaw, lii de taille basse la rek, taille basse simple boo xamante ni loxo bi dañ koo jël samp ko mu monté woo ci taa bi jëm ba suuf. Gis nga ko nii, taille basse bi benn volant, mais bu ko solee ba bala deuxième volant bi, comme volant bi day jëmee côté, ñu daal koy monté. Loolu kese la. Taille basse bi amul benn kii bu ci am, benn complication bi ci am. Am na yeneen nit comme yi nga yi nii dafa am comme bu ko duggee ci biir bijoutier la am, dafa am bijoutier ci biir, ñu lay raf ko monté ko ci manche bi. Ngay xool kii génne manche yi dugal ko monté ko. Maanaam daal fii daal gis nga bërëbu waa Sëñ Baare, maanaam ci gàttal dara du suñu liggéey du dul ñaw. Xamuñu dara nag, mënuñu dara, waaye liñ man ci ak liñ suñu amour ci ñaw defaguñ ci dara. Jamono ji toll na, dafa toll ñu nekk ci ay xat-xat ak sonn ak coono yi, mais ñun moom ñaw rek suñu métier. Waaw, Yàlla defal leen waa Texcom TV yéen it, Yàlla defal leen jàmm ak salaam ba dem site bi dem ba nekk ay site site site, nekk télé bu mag.
Ñu ngi fii ci sopp Serigne Saliou Couture. Papa, ñu ngi lay
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, kii de ab taalibe la bu ñuy wax Serigne Magoumba Mbaye si marché bu ndaw Joal. Di doon benn taalibe boo xam ne daal kuy sant Serigne Touba la, maanaam si wàllu liggéey beeg ak wàllu marché bi daal ñu ngi sant sëñ Bamba daal bu wér a wér, ndax ñun moom fu ñu nekk rek dañuy yëg sëñ Bamba si fi ñuy nekk, waaw.
Yéen a ngi ci wàccaayu tabaski bi.
Waaw, ñu ngi si wàccaayu tabaski gi, ñu ngi si wàccaayu tabaski gi fi mu toll nii moom actualité bi tabaski gi la moom, waaw.
Nu ngeen koy dundee ak liggéey bi nii instant?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yàlla ndax li ñaan ñaan bu nangoo sonal borom.
Waaw, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax si wàllu liggéey beeg yooyu. Liggéey bi nag xaw naa am ay jafe-jafe si wàllu courant bi, ndax machine yi ñuy liggéeyee courant la. Courant bi daal mooy suñu problème, mais du wàllu ñaw yeeg affaire yooyu noonu. Waaw, mais courant bi daal mooy suñu problème fi mu toll nii.
Instant yi lan moo nekk tendance, lan ngeen di gën di faral di liggéey?
Waaw, tendance bi nag moom fi mu toll nii, bu dee ñun téeru góor lañu ak jigéen, dañuy ñaw yëre góor, dañuy ñaw yëre jigéen ak yooyu, mais yëre jigéen yi moom moo ëpp doole fi mu toll nii, waaw.
Lan la jigéen ñi gën di faral di ñawlu?
Fi mu toll nii daal jasneer ak brodé bi ñoom ñoo gën a bari. Waaw, ñoom daal la ñu ëpp lu ñuy ñaw, waaw.
Ay yan façon modèle noonu?
Waaw, modèle yi moom dinañu ñaw robe, dinañu ñaw taille basse. Waaw, tendance bi moom robe la ak taille basse fi mu toll nii. Ak tunique tamit dinañ koy ñaw, choix bi quoi, choix bi préféré ren ji moom xawel nañ ko tamit, waaw.
Nan ngeen dundee tabaski ren bi ak tabaski daaw, ban moo gën a dox ci liggéey bi ak lan mooy différence?
Waaw, man nag Yàlla def na ni maa ngi sant sëñ Bamba bu wér a wér, ndax chaque tabaski moom wax dëgg Yàlla ñaw yi day des. Ñu bañ naa ko ba ñaw yi sax daf may indil problème, ndax su ma yeboo ni maa ngi sant Yàlla, mais daanaka chaque tabaski damay am problème stress, ndax ñaw yi bu baree si sama bopp rek, su ma demee kër ga ay 4 heures laay wàcc wala 5 heures du matin, mais du ma nelaw. Man jàpp naa ni sax problème yi may am yëpp loolu moo ma koy indil, ndax damaa doon nit koo xam ne ku sàmm sama kàddu la. Damay bëgg lu ma wax rek ak client bi may liggéeyal ñu xam ko, mais Yàlla defal na ma tawféex joo xam ni samay client moom xam nañ ko, même ku sa ñëw tardé sax soo ñëwee doo wax dara, ndax jaam ak pexeem Yàlla ak jaam pexe Yàlla ak dogalam. Te damay bëgg képp ku ma waxanteel rek ma respecté samay kii ak yooyu. Waaw, ñaw yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér. Man daanaka su ma yeboon ni daaw ak ren laa yemale, na ma daan liggéeyee rek laay liggéeyee ba tey, waaw.
Kon daal instant mën nañ jàpp ne liggéey bi mu ngi dox sa côté.
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu wér a wér, ndax sant Serigne Touba paasewul ku la gis xam ne yaa ngi sant Serigne Touba, te man maa ngi sant Serigne Touba bu wér a wér, waaw.
Yow yan difficulté ngay faral di jànkonteel ak clientèle bi, coono bi, manque de sommeil bi yëpp?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, ndax olof nee na ñaan bu nangoo rek sonal borom, te olof Njaay nee na li duuf si nag wi xajul si cin li. Moo tax Yàlla def na ni man client yi ma ëpp yu may liggéeyal ay géndar la ñuy doon ak ay séeréeru ndox meeg yooyu ñoo ëpp ñu may, mais ñoom ñëpp xam nañ si man, ndax du ñu indi ay benn ñaw rek, ay ñaw yu bari la ñuy indi. Mais bu ñu indee ñaw yu bari damay xool li nga xam ni moo yenu maanaa rek, kii ma ñawal kii, ñawal kii, soit ñu bàyyi ko fi, su ma ko ñawee yóbbante leen koog yooyu. Loolu laa ëpp lu may def, waaw.
Yow sa clientèle yi nga xamante ne ñoo ngi lay suivre, bu ñu bëggee ñëw fii, yan contact nga leen di jox, fan lañ la mën a jaar ba contact?
Waaw, man samay numéro téléphone, am naa numéro téléphone, ñetti numéro téléphone, am naa carte de visite tamit boo xam ne dama leen di jox sama carte de visite quoi. Mais képp koo xam ne bëgg nga ma jot si Orange bi, 77 952 50 30 ak 571 90 63, bi si des 76 513 23 25. Waaw, yooyu numéro moom ku ma si bëgg a jot rek boo ma woowee di nga ma jot.